Même Coupe du monde, Sénégal mun na ko jël. Billahi wallahi tallahi, du damay sànni kàddu. Sénégal mun na jël Coupe du monde même bii ñëw, waaye foog ñu bànneexel miskin yi, foog daara yi regg, foog miskin yi seen jooyu xaaji guddi yi ñu bàyyi ko, foog ñu defar tëli yi, foog ñu dimbale lafañ yi, jox leen ay puus-puus, foog ñu sakk trigol yi ba benn gumba dootu ci daanu, foog hôpital yi am appareil ñuy faccu te duñu fay.
Parce que gënuñu ñu baax ay joueurs am. J'y crois pas. D'ailleurs, Eto'o li mu ci wax, c'est ça se voit, c'est vrai, c'est la réalité. Benn Sénégal rek moo fi nekk am défenseur boo xam ne niveau mondial la. Wax ci yu bëree bëri dañ. Waaw, ñu ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabi wa man tabi huda wa radiallahu an Cheikh Tijani wa man lana ilayhi washilun kashifal xumami. El Badou, ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax a baax, di nuyu téléspectateur Asfiya yëpp. Yemaat mbégte encore di partager ak yow, di ñëwaat Asfiya. Plaisir la si ñun di ñëw Asfiya, mais également di partager ak yow vraiment émission, parce que da ngay gis ni échange lay doon, communication lay doon bu intéressant, toujours bu riche quoi. Ñu ngi nuyu nag sunu xalif général des Tijanes, di ko ñaanal Yàlla wér ak fan wu gudd ak njabootam gépp, njabootu Seydi Hadji Malick gépp, tàmbale ko ci ku mel ni Maam Duudu aussi, sama sëriñ bu baax la, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Waaye di nuyu nag njabootu Mawlaay Cheikh Al Hadji Abdel Aziz gépp, incha Allahu, ndax ñooy sama ruux, ñooy sama nafs, ni ma koy waxee bis bu nekk. Ku mel ni sëriñ Bay Abdou, ñu ngi koy nuyu, sëñ Maodo si, waaye nag sama beneen sëriñ muy soxna Ndeye Marème si Jamil, maa ngi koy nuyu di koy ziar bu baax, le magnifique, moom tamit macha Allah, xam nga moom xam-xamam tubaarkàlla, ak njabootu Seydi Hadji Malick gépp nag, njabootu sëriñ Babacar Sy gi ñëpp rek, baarakallah walhamd. Di nuyu fii tamit ñi fi nekk, wax dëgg Yàlla, ku mel ni kilifa gi di sëriñ bi, sëriñ Omar Ndiaye, maam Omar, ñi ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di ko béggee moom tamit. Di nuyu nag Mouhamadul Mansour borom daara yi, moom tamit sama imam la, n'est-ce pas, ak sama professeur yi fi nekk, ku mel ni maam Ousmane Ndiaye, n'est-ce pas, ak ñangeen bi bëgg ceeb.
Babacar.
Babacar Ñang, moo xam ne moom ceeb ak mburu rek lay wër.
Babacar Thiam.
Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax moom tamit. Baarakallaahu, ak ku mel ni ñi fi jaar ñëpp rek, boo bëggee tudd day mujj kenn, ku mel ni imam Jabel, n'est-ce pas, ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu vraiment.
Lamine Samb ak
Lamine Samb, imam Lamine Samb mu baax ma, ndeysaan.
Ak ñëpp, Pape Amadou.
Njàngale mu rafet mi, effectivement.
Gallo ak Pape Kane.
Gallo. Pape Kane, effectivement.
Jigéen ñi.
Waaw lay, ak Njaga Samb, sama Njaga Samb moom moo borom bëy yu neex boobu.
Waaw, ñëpp ñëpp daal, ñëpp.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Voilà, Cheikh bi, il est midi passé de quelques minutes. Dans quelques heures, Sénégal war a jongante ak Angleterre, une huitième de finale de Coupe du monde. Ñëpp stressé. Ma lay gis ngay waxtaan ci stress. Naka la ñu mën a évacuer ce stress qui nous cerne de tous côtés, de tous les côtés quoi?
Ah, évidemment, xam nga, pour la jeunesse bi nga xam ñoom dunduñu 2002, ñun déjà on a vécu 2002, on était là, dund nañu stress beeg angoisse ci nekk yëpp. Mais tout simplement pour fàttali nit ñi rek, ce qui est plus important mooy nañ bàyyi xel ni football la, sport la rek quoi, jeu la. Football nag, jongante moo mel noonu. Bu ñu nee nation la rek, ñëpp ay jóg, xol yëpp ay jóg, ñëpp ay tiit, même jaaykatu gerte bi nga xam ne football intéressé wu ko wala keneen, ñëpp ay intéressé wu, ñëpp ay nekk ci angoisse boobu. Forcément, c'est naturel. Mais bu doon concours lekk la wala concours leneen sax, da ngay toujours, quand on dit le Sénégal rek, automatiquement sa xol day sot.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mënu si dara, même fekkee ne football intéressé la. Donc mais n'empêche que nañ bàyyi xel nii rek foo la benn euphorie bi, même bu ñu amee victoire, bu ñu amee défaite, ce n'est pas de la politique ni de l'économie. Donc du politique gu réew mi la, du économie réew mi, du religion réew mi la. Jeu la rek, fo la rek quoi. Nañ bàyyi xel loolu, c'est très important. Même bu ñu amee victoire, euphorie bi yenn yi sax jaru ko. Nañ kontaan, nañ jubilé, mais quand même ci dal, ci dal. Bu ñu ñàkkee tamit, amul benn énervement, c'est fini, la vie continue, ça ne change rien. Bu ñu gagné Coupe du monde, du tere li ñu doon dund la ñuy dund. Bu ñu perdre Coupe du monde, du tere li ñu doon dund la ñuy dund. Donc nañ bàyyi xel loolu, ñëpp bàyyi ko xel, c'est très important. Ñu dund ko ak plaisir et puis quand ça passe, c'est fini, c'est fini, inchallah.
Magnifique. Ban état d'esprit la ñu war a aborder match bi contre une équipe bu arborer une tenue de hyper favori? Ñu ne à 99% moom moo war a gagner, Sénégal 1%. Ban état d'esprit lañ ko war a aborder?
Ah, c'est bien ñu accuser ñoom, ñu def leen favori sax, c'est bien pour nous, pour ñu gën a match bi. Ñetti kii rek la ñu koy aborder ah. La mentalité, la concentration, la détermination. Tout simplement, c'est le combat. Match de combat rek la, du leneen. Mentalité bi ak concentration bu dëgër, Am détermination wu ni xeex la, xeex la, fighting la, c'est tout. Parce que gënuñu baax ay joueurs am. J'y crois pas. D'ailleurs Eto'o li mu ci wax, c'est ça se voit, c'est vrai, c'est la réalité. Benn Sénégal rek moo fi nekk am défenseur boo xam ne niveau mondial la. Wax ci yu bëree bëri dañ expliqué yoo xam. Donc man, pour man personnellement, Sénégal mooy favori. Man je pense que ne Sénégal moo dafa war a gagner Angleterre 2 3-0. Mën na ko gagner 2 buts wala 3 buts. Am mën na ko nekk.
Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amin, amin.
May wax suñu mbokku téléspectateur, auditeur, internaute, ñu seetaan match bi ak beaucoup de sérénité. Ni ma ko waxee woon keroog rek, teg sa ataaya di woy. Di woy, di fecc, mettre ce salon aux couleurs nationales. Serein nag, xam ni c'est le foot. Foog kenn gagné. Kii gagné nag, Yàlla na nekk Sénégal. Waaw Haj, tey baal ma ma poser la benn question qui n'a rien à voir cependant avec notre émission. Dama lay suivre hein, dama lay suivre toujours. Ma gis tu parles d'astronomie hein, di benn xeetu xam-xam boo xam ne nii c'est tellement complexe. Ma lay gis nga koy wax ak beaucoup d'aisance. Tu parles d'astrophysique, hein, di wax ci physique quantique. Histoire yëpp ba ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis nga koy développé ci xeet bu xeet ci am amalin bu am importance. Tu parles de psychologie, biologie, di wax ci chimie. Ma gis la aussi ngay firi gént. Loolu ban université nga jàng yooyu xeet xam-xam?
Waaw Elbado, question boobu mooy question bi nga xam ne c'est un peu, parfois je le trouve un peu angoissant, wala en tout cas question la boo xam ne dafa bëri lu ñu ma koy laaj trop nag. Wax dëgg Yàlla, chaque jour, chaque jour, chaque jour dañ ma koy laaj. Ma koy esquiver rek quoi. Mais dinaa ci wax parce que léeg-léeg xëy na bañ a wax. Bu la Yàlla defalee mën nga wax ko sant la.
Oui, ñàkk bi wax sax, ça suscite en fait des curiosités.
Mu ngoog. Donc voilà, wax ko léeg-léeg sant Yàlla nga ciy jublu. Mais xëy na léeg-léeg réew mi ñëpp du ñu déggee noonu. Te du sol su mbir. Wax dëgg Yàlla, ñun loolu su ma def dama naan la Mawlaay Cheikh El Hadji Abdel Aziz moo ko def ci man. Ci façon boo xam ni du direct ni yaqin. Ci lu dul yaqin la. Ci lu mel ni gént. Di ki am na yu mu boole. Du ma bëgg dugg ci détail yooyu. Waaye am na yu mu boole, riij ko ba mu nekk pat. Mu sexal ma ci ma lekk, li ci des mu def ko ci seringue, pikiir ma ko. Bi loolu amee ci laa commencé lu ma tiim comprendre ko, lu ma déglu comprendre ko en profondeur. Am ci loo xam ne sax léeg-léeg damay tëdd ñu wax ma ko dal. Fii gént ci laa ko mënee ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree bare bare. Du ma ubbi te benn téere gént. Te bu su ma la ci waxee sa gént, dama lay wax ci biir gént gi li nga fàtte. Boo ma waxee sa gént, li nga fàtte ci biir gént gi dama la koy wax. Li nga def ci fan yooyu dama la koy wax. Te li ma lay wax da nga koy gis, te ñi may defal loolu ñoom xam nañ ko. Bu leen neex, bu fekkoon tey jii dafa am loolu, mën nañ toog woote la ni la effectivement dama koy def direct ci télé. Nga wax si gént bi, ma wax la kañ nga ko gént, nga ne ma effectivement booba la.
Amul dara loo ci yokk université wala?
Non, man CM2 laa yam, awma COP, awma entrée en sixième, musuma dem daara, awma àllu. Waaye.
Doy na waar au fait, cheikh bi. Loolu doy na waar, Yàlla baax na. Donc.
Mawlaay Cheikh El Hadji Abdou Aziz, li mu mën loolu ci gën a tuuti.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Wallaahi lazi, li mu mën loolu ci gën a tuuti.
Wallaay, radiyallahu taala anhu.
Garaawul, waaw.
L'être humain est un tout. Kenn mënul faj jëmm te fajoo ruux. Est-ce que laajul une médecine transversale? Xam nañu ne une médecine moderne di faje, une médecine moderne moom mooy faj à partir en fait d'une demande, ñu def rajo wala ñu def analyse wala ñu xool, jox la ay garab nga naan. Mais la médecine bi ñuy wax, la médecine kii nu mu tuddati bi ñuy wax Spirituel boobu, lu muy faj moom?
Spirituel. Macha Allah, effectivement on a besoin de cette médecine à tous les niveaux pour nit ki mën a nekk nit ku équilibré. Parce que il faudra nga am benn équilibre chimique. Quand je parle d'équilibre, c'est-à-dire un équilibre physique. Parce que la physique, c'est de la chimie. C'est des réactions chimiques. Les maladies yi am ci feebaru nit ki, ci jëmu nit ki, c'est juste des provocations. Souvent ñaari forme la: des carences ou des infections. Donc c'est des réactions chimiques. Mais aussi on a besoin benn santé boo xam ne ni c'est spirituel. Mooy nga am benn équilibre moral, psychologique, spirituel. Bu lay def ci yow benn sakina, nga xam ne yu bëri di nga ci mën a évadé wu, yu bëri di nga ko mën a teg fenn.
Am moo lay jox benn philosophie boo xam ne mooy tax dara dootu la perturber, mooy tax nga am sakina bi tax say réaction, sa chimique mën a stable. Donc on a besoin de ça parce que en réalité loolu mooy machine bi, mooy moteur bi nga xam ne mooy fonctionner nos réaction chimique yi. Énergie bi nga xam ne mooy provoquer loolu, bu fekkee ne énergie boobu dafa négatif wala dafa taq, donc dafay générer, dafay indi ci sa yaram, n'est-ce pas, ay messages, ay informations négatives yoo xam ne dafay provoquer des réactions chimiques qui sont pas positives. Par exemple, si vous prenez le stress, c'est quoi? Quand mu nit ki bu stressé, dafay sécréter benn hormone bu ñuy wax cortisol. Cerveau bi, mu nit ki bu stressé rek, cerveau bi day génnee benn hormone bu ñuy wax cortisol. Mais cortisol yooyu muy génnee, c'est des acides en réalité, c'est des toxines. C'est pourquoi mu néfaste, mu négatif pour la santé. Pourtant jógewul ci lu chimique, mais mi ngi créé jóge ci benn pensée, parce que c'est juste une pensée. Alors que benn pensée moo créé benn réaction chimique bu provoqué ay acides, parce que pensée bi dafa négatif, parce que da nga angoissé wu tout simplement. Donc on a besoin de donc nga am énergie bu positif pour que nga mën a am yaram bu positif.
Ok, en fait, Cheikh bi, une bonne santé spirituelle sax mooy lan? Est-ce que mooy dëddu àdduna?
Une bonne santé spirituelle, plusieurs domaines la. Bis njëkk, dëddu àdduna, ce n'est pas tel qu'on le pense. Dëddu àdduna nekkul nga soli sagar wala ngay dunde mbaxal. Du loolu mooy dëddu àdduna, parce que Yàlla nee na yu baax yi, ñam yu lekk yeeg ñam yu baax yi yépp pour yéen jullit yi la. Yàlla créé wul pomme ak banane ba pare ni la araamul, kon donc pour yow jullit yi la. Yàpp yeeg fruits yu neex yi mu créé, pour yéen nit ñi la, pour yéen jullit yi la, terewula ko. Ki yar bakkanam ba àgg ci niveau tere ko boppam nag, baax na. Waaye fait semblant ni damay dëddu lu àdduna ci sa biir xol dëddu wa ko, loolu baaxul. Donc dëddu àdduna nekkul ci ni ngay comporté woo, mi ngi nekk ci li nga yëg ci li nga am ak ci li nga ñàkk. Li nga am ak li nga ñàkk, yëg-yëg bi nga ci am. Am na koo xamante ni si immeuble or la am, mais yëgu ko, gisu ko, la fees bëtam du loolu. Am na koo xamante ni si baraag la am, mais baraag bi la fat ci xol bi. Gis nga, parce que kooku loolu lay dund, kooku mooy ki bëgg àddina. Donc bëgg-bëgg yi ngay am ci àddina bi dafay am fi benn philosophie bu muy àndal. Mën nga construire parce que l'être humain daf ko soxla, nga construire bâtiment bi, construire salon bu yaatu bi, am oto bi, parce que samay déplacement dama ko soxla, parce que samay gan dama soxla espace bi. Mais ce n'est pas que ba nga ko soxla tout simplement pour ce plaisir bopp, mais di nga ko soxla pour am calme parfois, pour nekk un peu, n'est-ce pas, ci benn sécurité, luy niroog sécurité boo xam di nga mën a toog am sakina, mën a concentré wu, jublu def ci dara. Gis ko xam tabax bi defu ko pour am plaisir, mais daf ko def pour mën a retirer wu, pour mën a làqatu, pour mën a wéet.
Magnifique.
Donc ce n'est pas
Bokkul ba tey ak di gis lu feeñul ak di yëg loo gisul. Bokkul ba tey.
Gis Si, la santé spirituelle dafa yaatu.
La santé spirituelle bokkul ba tey ak.
Dafa dugg ci domaine bu bëree bëree bëree. Nit ki boo daf koy permettre. Donc mooy am ay jikko yu positif d'abord. Mooy yi nga xam ne baax, yërmande, ñeewante, et cetera. Bari na jikko yooyu bu ñëwee ci nit, parce que am na benn santé quelque part spirituelle. Mais aussi dina tax mu mën a connecté. Dina facile connexion ak Yàlla. Moo tax dina tax mu am na ko xam partie boobu bu baaxee mooy tax nga mën a tëdd gént facilement, gént yu leer, luy xew nga gis ko, et cetera, luy bëgg am sax nga yëg ko, yu mel noonu. Benn partie la ci benn santé spirituelle aussi également. Mais dina.
Mais kan moo soxla une santé spirituelle? Lan mooy les symptômes yi wane ni nit ki dafa soxla une santé spirituelle?
Oui, parce que l'être humain aujourd'hui, dama naan la kon population mondiale bi ñëpp ko soxla. En réalité tey jii population mondiale bi ñëpp a soxla benn santé spirituelle, parce que li muy njëkk a def ci nit ki booy bien-être dootu ko am. Symptôme bi nga njëkk a gis mooy nit ki ak lu mu mën a am, il se sent pas bien, il n'est pas heureux, il n'est pas satisfait, il n'est pas tranquille, parce que tout simplement amul santé spirituellement. Dafay déstabiliser wu, day énervé tout le temps, du am satisfaction, day angoissé wu tout le temps, dafay gaaw a jaxasoo, dafay gaaw a perturbé wu, dafay gaaw a désaxé wu, du am ay repères yu solide, te lu bëri daf koy rëcc. Jaamu Yàlla da koy diis, dafay jafe ci moom, zikr day jafe ci moom, julli day diis ci moom, jëf lu baax dafay dem ba dafay xaw a diis ci moom. Donc yooyu yëpp ay symptômes la yoo xam ne mooy nit ki wérul spirituellement, et puis il a besoin de ça pour que mu.
Ruux gi moo feebar.
Ruux gi moo feebar.
Quel est le lien entre la santé physique, jëmm ji feebar, la santé mentale, xel mi jaxasoo wala ruux gi feebar, xel mi jaxasoo, wala ki stressé, ak li ñu naan la santé spirituelle? Lan mooy lien bi?
Waaw, xam nga nit ki bu fekkee ni ruux, parce que nit ñaari énergie la. Jëmm ji enveloppe la, yére la, du moom, du nit ki, c'est pas l'individu, du jëmm ji, jëmmu nit ki Mooy nit ki. Du cerveau wu nit ki mooy intelligence, du cerveau wu nit mooy mémoire, du cerveau wu nit mooy la pensée. Non, non, du cerveau wu nit mooy gis, du cerveau mooy dégg, du cerveau mooy xalaat, du cerveau mooy xam-xam, du cerveau mooy xel. Cerveau n'est rien d'autre qu'un interprète. Benn interprète la buy interpréter les informations. L'être humain, ñaari énergie la: benn bi ruux la, benn bi nafs la. Bii mooy ruux bi, bii mooy nafs bi. Nafs bi nag moo enveloppé ruux gi. Ruux gi nekk ci biir nafs bi, nafs bi ëmb ko. Moo tax nit bu dee nelaw, ruux bi, nafs boobu mooy rocceeku, bàyyi fa ruux gi, moo tax du dee. Waaye bu deewee, ñaar yëpp ay génn, moo tax mu inerte, dootul am benn activité cérébrale. Mais bu fekkee nit ki dafay nelaw, da ngay gis dafay continuer di am benn activité cérébrale, cerveau bi day continuer di fonctionner, te pourtant yëgatul dara, nekkatul, il est inerte, mais terewul mi ngi dund, il n'est pas mort. Gis nga, donc nit, nafs boobu ak ruux boobu mooy ñaar yi nga xamante ni si ñooy def l'être humain. Les sentiments yi muy am, yëg-yëg yi, bëgg, bañ, soxor, kontaan, mer, et cetera, yooyu yëpp mi ngi nekk ci nafs bi. Ruux bi moo xam mooy li koy lié ak Yàlla, parce que li ñuy wax nubuwa, application boobu ñuy wax nubuwa, nga xam moo ëmb énergie positive bi tax nit mën a bëgg Yàlla, mi ngi nekk ci ruux, nekkul ci nafs, ci ruux la nekk. Moo tax ruux mu am capacité wu connecté ak Yàlla. Information yi la Yàlla di jox, mi ngi koy jaaree ci ruux. Booy zikr, ci leer ya ciy tukkee ci ibadaat yi ngay def, mi ngi ñëw ci sa ruux. Bu ñëwee sa ruux nag, ruux bi moo koy soog a jox nafs bi, nafs bi nekk nafs bu stable, daal di set, parce que daf koy balayer, da koy raxas, da koy nettoyer, day dindi parasite yi nekk ci nafs bi. Bu ko defee nafs boobu day serein. Bu ko defee da ngay nekk nit ku posé, ku lucide, ku baax, ku laabir, ku mën a muñ, ku yaatu, da ngay attan, da ngay attan. Mais bu fekkee nafs bi dafa tilim, da ngay agité wu, da ngay jaxasoo, da ngay perturbé, da ngay nerveux, doo attan dara, doo mën a supporter dara, doo mën a muñ dara, da ngay xat sans nga comprendre pourquoi. Da ngay stressé te du am cause. Amul benn cause bu rationnelle boo mën a teg ni lii moo tax waral sama angoisse. Pourtant tu es angoissé, tu es stressé et tu sais même pas pourquoi. Donc ñaar yooyu moom ngay traité, ñaar yooyu moom ngay traité. Nafs bi dafay tilim, mais ruux bi dafay lompañ. Ñoom ñaar bokkuñu. Kii dafay ay infection lay am, da nga koy nettoyer ak ay antibiotiques yu leer. Kii nag moom ay carence la am, da nga koy alimenter mu dund. Nafs, ruux bi da ay carence lay am, da nga koy alimenter ci ay leeru Yàlla, ci jàng alxuraan, ci zikr, ci julli, mu dund. Nafs bi dafay tilim, moom da nga koy nettoyer ak ay istixfaar ak yeneen forme jaamu Yàlla boo xam pour mu dindi parasite ci nekk, pour mu am équilibre. Bu ko defee nit ki dafay am benn équilibre spirituel. Léegi nag day am ay capacité yu énorme, dafay mën a comprendre beaucoup de choses, dafay mën lu bëree bëri bëri. Te ñaar yooyu bokk na ci li ko gën a mën a liggéey: jawharatul kamala ak salaatul fatih.
Magnifique, c'est magnifique. Lan moo inspiré léegi humanité ci yaakaar gi ñu am ci médecine spirituelle, xam ni wax dëgg Yàlla mën na dara ci jëmmi doomi aadama bu tawat?
Waaw, xam nga aujourd'hui tey gis nañ ni nit ñi am nañ lépp, te tey la nit ñi gën a angoissé, tey la nit ñi gën a stressé, tey la nit ñi gën a nekk ci fitna, tey la nit ñi gën a tiit, te pourtant tey la ñu am lépp. Tey la ñu am ay immeuble gratte-ciel yu gudd, ku nekk di dawal sa oto, ku nekk yor sa téléphone portable, kenn ku nekk yor sa téléviseur, kenn ku nekk jaaxaan sa salon ci ay fauteuil, ventilateur moo lay upp, ndox bu sedd ngay naan, soow mi dañ koy suukar, bisaab bi dañ koy suukar. Vous vous rendez compte? Dañu beew. Ñun nit dañu beew, parce que li nga am ni sa benn maam musu ko am. Barki de maa ngi koy wax, ci ay pajaas lañu daan tëdd. Pajaas. Pajaas mooy nga jël, booy xam naa ne xamuñu pajaas. Pajaas mooy nga jël ay xottu saako ceeb, dajale ko, ñaw ko ba mu nekk benn saako bu ngande en quelque sorte, bu am taayu matelas.
Payaas.
Waaw, pajaas.
Waaw.
Voilà, léegi nag nga dugal si ay ñax. Ñax yii nag yi di lekk. Nga def si ñax ba mu fees del.
Payaas moo tax ñuy wax paay.
Paay, voilà, payaas, ok, d'accord, baat bi foofu la jógee.
Voilà, oui.
Léegi nag bu ko defee nga ñaw ko, mu tëj ko, léegi mu nekk benn genre matelas, nga def nga piqué ay bouton comme ni ngay def fauteuil yi, canapé yi. Mu fixé ko, nga rebord yi nii, nga ceinture ko, def ko benn genre ndomb noonu, mu mel ni matelas. Loolu lañ doon tëdd, nelaw ba yandoor, jóg fudd, nekk à l'aise, serein. Alors que tey ñu utal la matelas bu nooy, ventilateur de la ëpp, te doo nelaw, parce que tu es troublé te xamul pourquoi, tu connais pas les causes, tu n'es pas heureux, tu n'es pas tu te sens mal.
Angoissé.
Angoissé, stressé, te pourtant amul benn cause. Yaa ngi lekk, xiifoo, yaa ngi naan, ne demoo police, nekkoo en danger. Pourquoi?
Lu indi loolu?
Parce que sa nafs dafa tilim, sa ruux dafa dund. Ñaar yooyu rek la. Ñaar yooyu bu dundee rek, léegi parasite yooyu bu dañee, di nga am capacité wu yi la doon diis dootu la diis. Nga installé na bu boobaa benn philosophie boo xam ne mooy tax yooyu yëpp dootu la metti. C'est-à-dire la philosophie, c'est très important, parce que moo lay permettre. Xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon wax benn wax bu am solo: kenn du muñee xol, xel la ñuy muñee.
Bu la waxee loolu, da ngay jaaxle. Parce que man li may yëg ci sama xol laa ko yëg. Mu la noo sa xol doo ko muñee, xel mi ngay muñee. Nga ne ko mais comment? Mais parce que daf la bëgg a wax ni la lii tax li sa xol dootu la metti mooy philosophie bi nga am ci sa xel, mooy ni nga xalaate ci loolu.
Jàngat bi ngay jàngat événement.
Exactement.
Dund gi ngay dund tawat.
Ni nga koy dundee, ni nga koy xalaate. Je vais te donner un exemple. Tey jii boo doxoon ci mbedd rek, nga dégg nit ku la dab saaga la. Da nga wëlbati ko sa mer di xool kan moo ma saaga, gestu gis ne ab dof la. Automatiquement mer bi day disparaître. Ah non, dof la. Pourquoi? Pourtant saaga saaga la, bu nit bi ak bu dof yëpp saaga la. Mais le fait que vous avez dit que ni dof la moo tax méttee wut. Donc philosophie boobu la. Tey jii tamit nit tamit bu la saaga woon nga jàppee ne dof la rek, du la metti, tout simplement. Même philosophie boobu boo ko indee fii rek, gis nga kon nekkul ni saaga bi nga muñ, mais pensée bi moo tax mettiwu la.
Tout à fait.
Ni nga xalaate moo tax li la doon metti mettiwu la. Mais am na nooy xalaate li gën a ñàkk fayda da lay metti.
Da lay déstabiliser.
Da lay déstabiliser.
Lu nit di gën a am une bonne santé spirituelle, meilleure est sa santé mentale. Luy jox nit boobu spiritualité, yooyu garab fu ñu koy naanee?
Waaw, xam nga ñaar yooyu feebar muy nafs ak ruux, ni ngay faje jëmm ju feebar noonu nga koy faje. Jëmm bu feebaree, ñaari feebar, jëmm bu feebar ñaar rek la, mooy da nga am ay infection, ñu jox la ay antibiotique, wala nga am ay carence, ñu jox la ay vitamines.
Médecine spirituelle, lan mooy ay antibiotique am?
Foofu laa Très bien.
Lan mooy ay vitamine am?
Loolu nag li nga xam ne moom mooy traité boobu mooy traité jëmm ji, mais bi nga xam mooy traité nafs bi ak ruux bi moom tamit ay antibiotique la ak ay vitamines. Antibiotique yi mooy dindi parasites yi nekk ci sa nafs bi, vitamines yi mooy yi ngay compléter sa ruux pour que mu dund, parce que ruux dañ koy alimenter rek, du feebar. Loolu nag mooy jaamu Yàlla yi nga gis. Xam nga Yàlla li tax Yàlla créé xeetu jaamu Yàlla yu bëri yi am? Pourquoi Yàlla jëloon julli rek mu nekk jaamu Yàlla, julli kese rek, julli julli julli? Wala Yàlla ni non non, koor rek mooy jaamu Yàlla, ñuy koor rek, woor woor woor. Wala mu ne non, aj Màkka rek mooy jaamu Yàlla. Mais non non, daf la indil julli, indil la aj Màkka, indil la woor, indil la zakat, indil la sarax, parce que indil la zikr, parce que yooyu benn bu ci nekk dafa am benn maladie bu muy traité, am benn carence bu muy complété, wala mu am benn bactérie, benn virus bu muy dindi ci sa nafs ak ci sa ruux.
Tout à fait.
Benn bu ci nekk dafa am liggéeyu boppam bu muy def ci nit, ci ruuxam ak nafsam. Julli li muy def, koor du ko def. Koor li muy def, zakat du ko def. Jàkka li muy def, saraxe du ko def. Saraxe li muy def, ainsi de suite. Aj Màkka du ko defee. Ba ci nekk dafa am benn maladie boo xam ne loolu moo koy dindi. Naa la jox benn exemple. Gis nga boo gisee ku nit ku amul habitude jàkk, am na benn feebar xol bu ko amee, benn feebaru xol boo xam ne jàkka rek moo ko mën a dindi. Dugg ci jàkka di fa julli kese moo ko mën a dindi. Moo tax gis nga nit bu amee jàngoro jooju ci xol bi, bu duggee ci jàkka di julli.
Mais ça, est-ce que wopp gi wër na ci ñenn? Parce que gis naa ñoo am na ñoo xam ne ni saa yi ci jàkka yi lañ dëkk, waaye la Yàlla xam doy na.
Ah non.
Yaa gis la dernière fois barki Dembo Ndiaye, ci biir jàkka nga gis ñuy xeex bay sànnante ay.
Waaw, néew ma la jàkk day faj feebar yëpp, dama ne la dafa am feebar boo xam ni jàkka da koy faj.
D'accord.
Man ngaa bañ a am feebar boobu di dem jàkk, am beneen feebar boo xam ne jàkk du ko faj. Feneen a koy faj.
Feneen a koy faj.
Gis nga.
Ah, d'accord.
Léegi nag feebar bi nga xam ne jàkk moo koy dindi, bu nit ki duggee ci biir jàkk, li ngay gisee ni kii dafa am feebar boobu, day gis ni day soupir, day noyyi, buy rukkoo dana day ànd benn, day mel dafa am benn charge, benn poids bu metti bu tegu ci kawam. Day gis mu def buy si, da ngay gis mu siggi xaw a mel kuy onk. Souvent day yàkkamti mu génn ci jàkk ji parce que day sonn, day yàkkamti pare mu génn. Instant boobu jàkka ji mi ngi traité, mi ngi koy traité, di am lu muy dindi ci moom, di am lu muy gratter, benn tilim tilim, benn diis, benn lëndëm bu muy dindi ci xolam. Dindi bi mu koy dindi moo koy jox souffrance boobu, moo tax muy wonk noonu. Mais bu insister ci jàkka ji rek, da ngay gis mu jékki-jékki loolu disparaître ci moom.
Li ndox mën a faj boo ko nanee, yëg-yëg bi nga ci am, ak li bisaab mën a def ci yow boo ko nanee, yëg-yëg bi ngay am. Lan mystique, ban mystique moo nekk ci ndox, ndox, ndox rek?
Waaw, xam nga ndox lu garaaw mooy ndox. Li gën a garaaw ci àddina bi mooy ndox. Li gën a extraordinaire ci àddina bi, je dis bien, mooy ndox. Mais li scientifique yi gën a ñàkk xam ci àddina bi mooy ndox. Ndox mi ngay gis ni chaque jour mu nekk élément bi gën a abondant ci univers bi.
Banal.
Gën a banal. Scientifique yi nee nañ ndox xamuñ ci dara. Li leen njëkk a jaaxal mooy ndox rek. Lan moo tax Yàlla jël ndox ni mooy laabal? Xam nga bu nit ki amee sobe, dañ naan ko da ngay sangu set. Waa ji bu demoon sangu 1000 paanu ndox ak saabu ba weex tàll, dañ naan ko laaboo, foog nga sangu janaba. Bu raxasee boppam, raxas payam lépp ba mu set wecc, ñëw taxaw, dañ naan ko laaboo, foog nga sangoo janaba. Pourquoi loolu? Pourquoi loolu? Ban nu muy atteindre niveau boobu ba mën a dindi souillure boobu? Ça veut dire que ni tilim boobu nekkatul tilim chimique, physique, mais nafs la, ruux la.
Léegi nag foog nga dindi ko, te ndox moo ko mën a atteindre, ndox moo mën a egg ci ruux.
Ndox mooy médicament bi koy faj.
Mooy médicament bi nga xam ni moom nga mën a utiliser ci jëmmu nit, mu egg ci ruuxam ak ci nafsam. Moo tax saafara bu ñu lay jox, dañ koy sangoo ak ndox, du ñu la sangoo ko ak essence wala Coca Cola. Xam nga tey jii boo jëloon yooyu mënu ko. Scientifique yi gis nañu ndox rek moo am capacité wu mën a yéeg te dara du ko yéegal. Boo xoolee garab, ndox mooy ñëw jaar ci racines yi di yéeg ba ci xob ya. Ba léegi xamuñu ban force mooy yéegal ndox, xamuñu ko. Gis nañu mur bi, da gis bu tawee nii ba taa, nga gis mur bi ndox bi di yéeg, di tooy, di tooy. Chaque jour nga gis mur bi di gën a yéeg, ndox bi di yéeg. Ban force mooy yéegal ndox boobu, xamuñu ko. D'ailleurs, les analyses de docteur Emoto, que ne l'eau a une mémoire. Nee na ndox dafa am mémoire. Ndox dafa am mémoire, day denc xalaat. Te li nga ko wax noonu lay comporté woo. Déglu baax li ma lay wax. Ni nga wax ndox mi laa wax, ndox mi noonu lay comporté woo. Maanaam ndox boo ci waxee wax bu négatif, ndox bi day négatif. Boo ci waxee wax bu positif, ndox bi day positif. Te loolu docteur Emoto daf ko vérifier physiquement. Dafa jël ndox mi, gelé ko, congelé ko. Ba mu congelé, mu photographier les gels, parce que ndox bi dafay def ay motifs. Ay gel yoo xamante ni si ay cristaux yoo xam dafay jël ay motifs yu rafet. Mais mu jël ndox yi nga xam daf koy jël toujours, tëggal ko musique, jouer ko benn musique ba pare soog a congelé ndox bi. Jël beneen ndox bi, wax ci ay wax yu négatif, congelé ko. Toujours day fay gis ni cristaux yooyu muy créé, yi motifs yi muy def nii la ci musique bi day rafet, ay fleurs yu nice lay doon. Mais bii par contre day ñaaw. Mu jël ceeb, togg ko ñànkatang ak ndox. Jël ñaari boîte, dugal ci benn bu nekk ceeb bi. Benn bi mu ñëw wax ci ndox bi wax bu ñaaw, critiquer ko, wax ko wax yu ñaaw, tëf li tëj. Beneen bi mu ñëw wax ci wax yu rafet, tagg ndox bi, yaa rafet, ñu wayal ko, mu tëj ko. Ñu teg ñaari boîte yi. Une semaine après bu ñëwee, day fekk ne bi nga xam dañ ci waxoon wax yu ñaaw day ñuul kukk, yàqu, mais ba ñu waxoon wax yu rafet day intact. Loolu ce n'est pas des magies, ce n'est dara, c'est quelque chose boo xam test boo xam ku ko defal sa bopp gis ko.
De réel.
Réel. Ndox, pourquoi mu am cette capacité? Pourquoi mu nekk loo xamante ni si dafay am mémoire boobu, li nga ko wax loolu lay conserver? Ndox moo am capacité wu mën a génnee gàncax ci biir suuf. Boo ko doon arrosé essence du ñug, boo ko doon arrosé gasoil du jóg, boo ko doon arrosé Coca Cola du jóg. Ndox rek moo am capacité wu génnee gàncax ci biir suuf. Xoolal gàncax biy génn ci biir suuf ni mu fragile. Loolu di génn, gerte bi, boo jiyee gerte liy génn yi di redressé wu, di siggee ci sujjootam boobu, di redressé wu ba taxaw nekk garab. Buy génn loolu, boo ko ëffee sax mu damm, te pourtant day toj ban bi, génnee ko génn. Da gis mu xar ban bi, mu def ay fissure loo xam ne bu ñu la fa suuloon yow mënoo génn, amoo doole ju la génnee. Mais bant bu fragile boobu day toj ban bi, génnee ko. Lan moo tax muy def loolu, siggee ci sujjóot boobu? Parce que ndox mooy une pression de 400 bars. Ndox bi mooy provoquer benn pression de 400 bars boo xam ne mooy permettre tige boobu bu nooy, bu fragile boobu mën a redressé wu, toj ndox dex bi, génn taxaw nekk garab. Cette force de cohésion boobu nga xam ne moo nekk ci ndox, nga xam ne mooy permettre ndox mën loolu, moo tax ndox am benn énergie bu ci nekk. Yàlla wax ni: wa nazalna mina samaa'i maan mubarakan wa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid. Mooy génnee gàncax, grain. Ah, pourquoi Yàlla wax ci barkeel? Barkeel moo wàcc moom ñoo barkeel. Wa nazalna mina samaa'i doyoon na. Pourquoi mu nekk ni mubarakan, bu ñu barkeel? Ça veut dire que dafa am lu mu dolli ci biir ndox bi, benn baat, benn araf, benn wax boo xam ne mooy représenté barke bi tax ndox mi mën a fleurir. Am na benn jardin ñi koy arrosé, dañuy jël ndox bi, ñu diviser tool bi deux. Benn tool bi la ñu diviser ko deux parties. Bi partie ndox bi ñu koy arrosé, dañ koy musical, arrosé ko. Benn partie Japon, benn partie bi toolu pomme la, benn partie bi ndox bi dañ koy jël rek arrosé ko noonu. Bi ñu defee quelque temps, rapidement yii bi nga xam ne dañuy musical ndox bi, bu garab yooyu dañu màgg ngand, am fruit yu ngand ba pare neex, sucré.
Gën a naat.
Gën a naat, gën a neex, gën a rëy ay doom, gën a sucré. Mais bële doom yi ndaw, wow, parce que ndox bi, information bi ñu ko jox moo négatif. Est-ce que gis nga? Information bi ñu jox ndox moo tax Yàlla wax na bu ñu barkeel. Ndox bi Yàlla barkeel dafay tool bi ñu ko arrosé du ñu rek tool bi nga xam ne arrosé wuñ ko ndox bu mel noonu. Donc énergie boobu moo nekk ci ndox. Kaddu gi ngay wax ci ndox bi, baat yi nga ci wax bi ngay jàpp, bismillahi rahmaani rahim, yéene.
Moo ko sellal.
Moo sellal ndox mi, moo def ci ndox benn énergie boo xam ne day egg ci sa ruux, laabal sa ruux, laabal sa ruux.
Fas yéene gi ngay fas yéene sangu set moo ko wuutaleeg yeneen.
Effectivement. Alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin asluha sabitu wa faruha fi sama. Dégg nga li Yàlla wax?
Magnifique.
Xanaa gisuloo? Xam nga kay, alam tara bu ci duggee mooy lu physique la la Yàlla bëgg a wax. Physiquement noo koy gisee. Xanaa gisoo la wax. Alam tara kayfa daraba Allahu masalan, naka laa jëlee exemple ci kàddu gu rafet. Xam nga bu ni woon rek daraba Allahu masalan, jël naa exemple ci kàddu gu rafet boobu dafay nekk métaphore.
Maanaam boobu mooy jël lu rafet. Exemple mooy diwkat ba mu bëggee waa koñ bi juboo, dafa dem waxtaan ak ñoom. Mais bii c'est direct, da nga koy vérifier, c'est palpable. Alam tara lay jiital. Xanaa gisu leen, xanaa gisu leen. Ça veut dire que li muy wax lu ñu war a mën a gis la. Mooy kàddu bu baax mën na créer lu positif.
Bien sûr.
Loo xam ne physiquement dafay nekk. Moo tax mu ne kal kayfa daraba llaahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin. Gis nga comme garab gi ñu arrosé pomme bi. Xam maa lay wax ni la bi ñu arrosé ndox bu baax bi, pomme bi dafa ni mu développé. Mu ne kaddu yooyu ñu ci dugal, musique boobu ñu ko tëggal, mooy kaddu, mooy kalimatan tayyibatan yi nga xam ne ka sajaratin tayyibatin.
Mais yow yaa ngi ñuy fàttali kon ne kon Sëriñ Babacar Sy Mansour daf ñu jox ay garab yu ñu wéral.
Mais évidemment.
Bi mu waxee ne nañu waxante ay kaddu yu rafet jëmale ci nit ñi.
Dama wax ni la thème boobu warul woon nekk thème mu gàmmu kese, dafa war a nekk thème mondial. Waxuma thème mu Sénégal, waxuma thème boobu fu ko dit jële, waaye thème boobu xawma fu ko xalifa bi jëlee, mais mooy thème bi àddina bi soxla. Àddina bi laa la wax. Wax ju rafet, wax ju ñaaw moo ko yàq, moo provoqué lépp. Wax ju rafet dafay def ci jaww ji.
Wax ju ñaaw moo indi guerre.
Moo indi guerre. Lépp ngi départ ci kàddu yu ñaaw. Gis nga, wax ju rafet dafay créer ci jaww ji, ci atmosphère bi, benn paix, benn paix.
Stabilité.
Benn jàmm joo xam ni da nga koy respirer, di ko nooy, yëg seen xol yi di féex. Kàddu yu rafet da koy créer. Kàddu yu rafet day tax diggante yi neex, te diggante yi bu rafetee te neex, ñëpp am jàmm. Mais ki feebar mënul joxe kàddu bu rafet, bu ñaaw rek la mën a joxe, parce que il est malade, parce que moom dafa négatif, donc lu négatif rek la mën a joxe. C'est ça le problème. Donc on a besoin de traiter cette personne pour que mu mën a.
Bien sûr.
Voilà.
Bien sûr. Être relié à ce qui est, maanaam soi-même. Yow, l'autre muy nit ki, ak l'environnement ak Yàlla. Man dama tawat wala nit ki dafa tawat, man ma war ko jàppale, war ko dimbale, won ko yoon bu mu war a jaar pour wér. Moom ci biir feebaram mu war a dund ci biir environnement bi. Est-ce que nit dafa war a yàq environnement ak ci biir feebaram naka la war a mën a dundee Yàlla?
Xam nga, nit pour mu nekk nit, foo ko defee interagir rek l'environnement. Ci lay mën a amee ay réactions, ci lay mën a amee ay sensations, ay sentiments. Ñu ngi tukkee ci loolu. Dafay interagir avec son environnement. Yàlla ni mu bindee environnement bi ak nit ñoo bokk nature. Moo tax nature bi, nit soxla ko, nature bi tamit soxla nit. Ñoom ñooy defaral oxygène jox la, nga génnee carbone jox ko. Moom carbone la soxla, moom garab gi, yow oxygène nga soxla. Moom mu produire oxygène jox la, yow nga produire carbone jox ko. Donc da ngeen, ça veut dire que da ngeen war a interagir.
Bien sûr.
Da ngeen, mais environnement boobu tamit mooy defar nit. Xam nga, environnement bi ñu dëkk tey du environnement wu nit. Environnement de béton, ay tali, ay immeuble, ay gratte-ciel, ay lampes yu tàkk, oto yu romb, avion yu romb, loolu du environnement bu baax. Dafay am une pollution sonore bu grave bu fay nekk, boo xam ne dafay perturber jusqu'à l'âme, dafay jaxase nit ba ci ruuxam. Dafay am benn Yëpp lay provoquer.
Beeg ñoom seen yëpp.
Dafay provoquer ay fréquences yoo xam ni dafay perturber nit ki. Xam nga, tey jii, ce qui est plus grave mooy les fréquences sonores que nous avons. Par exemple, la nature dafa am benn fréquence de 432 hertz. Mooy la fréquence le sonore de la nature. C'est 432 hertz. 432 hertz yooyu, picc yi sab, garab yi, mbaam yi ŋaax, fas yi ngexal, lépp mi ngi émettre benn fréquence de 432 hertz. Moo tolloog li nafsi, muy bakkanu nit, muy sa nafs. Moo tax 432 hertz nekk loo xam ne dafay jox nit sakina, daf koy positiver. Même sa réaction cellule yi ni ñuy fonctionner, une fréquence de 432 hertz la. Moo tax bu nit ki di déglu musique gu 432 hertz, dafay def ci moom benn dal, day posé, day lucide. Moo tax les Mozart, musique yooyu nekkoon 432 hertz. Mais aujourd'hui tey, ñi nga xam ni xam nañu loolu te nekk ay saay-saay, dañoo jël musique bi yóbbu ko à 444 hertz.
Yokku ci.
Yokk ko. Léegi nag bu eggee à ce niveau noonu, fréquence boobu léegi dafay perturber nit ki, daf koy angoisser, daf koy agiter. Moo tax ñi génération bi da ngay gis ñi ciy déglu musique ñu ci bare dañuy gaaw a énervé, du ñu am sakina.
La musique n'est pas harmonisée comme le Coran l'est, quoi.
Non, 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 musique boobu baaxul. Musique bi ñuy produire noonu baaxul. Xam nga, boo waxuma musique dafa araam, ah. Dugguma ci cadre boobu quoi. Araam na, dagan na, waaye daal xam naa ne am na musique boo xam ne baaxul moom. Musique 444 hertz moom dafay perturber nit, seytaane da ciy ànd, dafay jaxase nit ki, nit ki dootul am sakina, dootul dal, day gaaw a mer, day gaaw a énervé wu, day am trouble de la concentration. Moo tax jeunesse bi da ngay gis duñu mën a déglu.
Tout à fait.
Duñu mën a déglu, duñu am écoute, mënuñu teewlu, dañuy yàkkamti, dañuy énervé facilement.
Parce que leen tegloo souvent mooy fréquence yi ñu nekk la. Fréquence su mbedd bi nii, tali bi, circulation bi ay 444 hertz la. Moo tax les bruits de sonores de la circulation, facteur la bu grave sur le stress.
Bien sûr.
Donc dafay jouer ci nit ki lu bëree bëri bëri. Léegi nag nit ki donc am bi dafa soxla.
Ça se voit quand il y a en fait des bouchons, gars yi génn seen oto yi taxaw di, oui, on se lance des pics, saa yi toppal fi waay, jógal fi waay, nangam nangam, parce qu'on est énervé.
Effectivement.
Oui.
Ils s'énervent et puis c'est même pas pourquoi. Alors xamuñu ni ils sont angoissés, c'est-à-dire seen bopp yi dafay bëri ay ondes négatives. Ces ondes, c'est des ondes négatives yoo xamante ni si mooy envahir nit ki. Bu defee palpitation bi, xol bi day yokku. Léegi nag réaction yooyu nga xam ne mooy am ci moom, loolu lay mujj feeñal finalement.
Oui, mais ça, qu'est-ce qu'un soin spirituel? Un soin spirituel. La spiritualité doit être, n'est-ce pas, un sujet de grand intérêt. Moom la sax, c'est un sujet de grand intérêt ci paj boo gis ba pare ñu gis ni spiritualité moomu dafa ànd ak un potentiel buy prévenir, maanaam xoddiku di wax nit ñi ne leen xoddiku leen ca ba ngeen lakkaleegul. Am un potentiel buy faj, di guérir les maladies. Mais aussi am benn potentiel boo xam ne nii ki nga xam ne nii tëdd na feebar, dina ko jox xel wala xol bu mu muñee. Lan moo expliquer loolu lee?
Luy traitement yi, luy santé.
Oui, le soin spirituel.
Voilà.
Ah, ba tax muy mën a prévenir, nga gis ne lii boo ko defee di nga feebar. Gis ni boo feebaree di nga ci mën a faju boo defee nangam. Gis ne ki feebar dina ci mën a muñ.
Waaw, xam nga soin spirituel nga wax.
Oui.
Xam nga nit ki pour mu wér à l'intérieur, ci ruuxam. Comme ni ñu ko waxee, mooy tax mu wér ci jëmmam. Mais pour mu wér ci ruuxam dafa laaj lu bare bare bare. Parce que ruux ak nafs li ñu soxla ci ay vitamines ak ay antibiotiques dafa bëri. Parce que li lay feebar dafa bëri. Donc Yàlla indi la comme yi ma la wax noonu, xeeti jaamu Yàlla yu bëri yooyu. Mais daf ci am loo xamante ni si muñ moo koy def ci nit.
Muñ.
Muñ dafa am feebar boo xam ne xamuloo ni muñ douleur. Muñ douleur dafa am jikko boo xam ne muñ douleur moo koy jox nit. Mettit feebar am mettit di ko muñ.
Supporter.
Di ko supporter.
Supporter la douleur.
Waaw, bu paree, bu demee ba douleur bi wér, nit ki dina yëg ci boppam benn vide, benn oyof. Am na lu mu dindi ci moom te du ko yëg. Am na lu mu dindi ci jikkoom lu négatif te du ko yëg. Mais bu amee seetlu tuuti dina ko remarquer. Muñ douleur dafay gratter yenn négativité yi nga xam dafa ancré ci xolu nit, ci ruuxu nit. Parce que yooyu mooy ñëw ci xol bi après. Nga yëg angoisse. Après bu paree ci douleur boobu dafay loolu dafay dañ. Muñ feebar kazalika mooy muñ douleur. Donc muñ boobu dafa am importance. Mais julli bi, zikr bi, zikr dafa am loo xam ne moo koy def ci nit, ci jeexit daf koy alimenter. Zikr en réalité ay vitamines la. Ay vitamines la yoo xam ne daf lay jox benn force morale. Da ngay gën a taxaw, tu te sens bien. Maanaam nit buy zikr day gis ni dafa ubbeeku, day taxaw, day mën a affronter le monde maintenant. Ginnaaw bi mu zikree ba pare. Mais bu gëjee zikr tuuti rek day gis ni day faible.
Day terne.
Day mu ngoog, day commencé jaxasoo, voilà, day commencé dootul am courage, dootul am force morale pour mën a affronter le monde. Mais zikr daf lay jox ay énergie, daf lay jox ay vitamines yoo xam ne daf lay permettre nga mën a affronter le monde. Mais julli dafay dissiper say trouble, say peur. Julli, nit ki bu dee julli rek dafay commencé peur yi mu doon am, jaxasoo bi mu jaxasoo woon, perturbation yi mu amoon, day commencé di Day commencé dal, day am sakina, dafay def ci moom mu nekk ku taxaw, ku calme, ku mën a déglu, et cetera.
Day ànd ak confiance.
Mais zikr bi noonu la, julli bi noonu la, aj Màkka bi noonu la, mais jàng salaatul fatih, parce que zikr bi tamit dafa vaste. Istixfaar li muy def, hayla la li muy def, latif li muy def, leneen li muy def, benn bokku ci sa morom. Lu complexe la. Mais lu mel ni salaatul fatih par exemple, wala salaatu ala nabi, salaatu ala nabi boo koy zikr lu bari da ngay dem ba dara dootul bëgg dara, dara dootul la saf. Lépp da lay soof salaatu ala nabi. Mais salaatul fatiha dafa nekk moom benn traitement boo xam ne dafa xaw a yaatu. Dafa ëmb lu bare bare lay fajandoo en même temps, day traitandoo lu bëree bëri bëri, parce que moom daf lay branché directement ci yonent bi. Jawharatul kamal daf lay jox ay vitamines la, mais ay vitamines la yoo xam ne ci connaissance la jëm, ci ubbeeku d'esprit la jëm. Da ngay gën a am xam-xam, da ngay gën a am esprit, da ngay gën a mën a comprendre, da ngay gën a mën a dégg, da ngay mel ko am fatxu booy jàng jawharatul kamal bu bëri. Donc dafay yëkk ci beneen dimension. Donc nit ki dafa soxla yooyu yëpp pour mën a am benn santé. Yooyu yëpp nag, bu fekkee dafa liggéey ruuxam ak nafsam ba mu mel yooyu, ba mu am énergie yi, dindi vitamines yëpp, dindi, je veux dire, infection yëpp, dindi bactéries yëpp, dafay am benn set, benn leer, benn énergie positive boo xam ne moom lay sentir ci xolam. Parce que ñaar yooyu ñoo branché wu ci cœur bi.
Mooy les deux nœuds de contraction des parois du cœur. Bii mi ngi jóge muy le nœud sinusal, mi ngi jóge ci ruux bi. Le nœud auriculo-ventriculaire mi ngi jóge ci nafs bi. Ñaar yooyu ñooy créé benn pulsion électrique tëk tëk boo xam bii mi ngi jóge ci nafs bi, bi jóge ci ruux bi. Bu dee tëf tëf, mu commencé sentir cœur bi naan nii tëk tëk tëk. Voilà, moo tax nit ki nag am ñaari sensation yooyu ci xolam: ruuxam mu ko yëg ci xolam, di yëg Yàlla ci xolam, bakkanam mu ko yëg ci xolam. Moo tax nit ki ci xolam lay bëggee Yàlla, ci xolam lay bëggee jabaram, parce que en réalité ñoom ñaar ci cœur bi, mais ay paramètres la. Bu Yàlla waxee nafs, mi ngi wax nafs, mi ngi wax ruux. Bu waxee xalbu, bu waxee xalbu rek mi ngi wax nafs, mais bu waxee fuhaad rek mi ngi wax ruux ci xol. Ruux ci xol mooy fuhaad, ruux nafs ci xol mooy xalbu. Moo tax bu waxee xalbu rek, li ci ëpp ay négativité la. Fii qulubihim, seen xol ya nangam nangam, seen xol yi dafa feebar, seen xol yi baaxul. Waaye bu waxee fuhaad rek, dafay dellu ci wàllu yëkkatiku, ci wàllu Yàlla, parce que en réalité ñoom ñaar ñoo fa daje. Mu nekk nag benn combat boo xam ne moo am entre. Bu fekkee nag ñaar yooyu Yàlla dafa def ñu positif, donc tu te sens bien.
Magnifique.
Tu te sens libéré, tu es relax et détendu.
Magnifique.
Da nga sentir force, am confiance, doo tiit, doo jaaxle, dara du la perturber.
Magnifique. La santé spirituelle am na solo, spiritualité am na solo, mais Haj, noo mën a expliquer nit boppam metti, mu dem seeti oustaz Babacar Thiam, mu tufli ci bopp bi mu sedd, wala mu dem seeti imam Lamine Samb, mu tufli Fatiha ci bopp bi wala Falax ak Naas yi mu sedd? Nit ki dem boppam metti, mu dem ci abbé bi, mu ne ko: au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. N'est-ce pas une preuve irréfutable que le religieux et ou le spirituel influence la guérison?
Effectivement. Xam nga, là vous parlez du mystique. Le mystique, c'est quoi le mystique? Le mystique est universel, waaye le mystique est partout. Lépp am énergie mystique, lépp laa wax, je dis pas ñëpp, mais lépp: suuf si, xeer yi, béjjénu tan yi, dunq ganaar yi, wewu mbaam yi, lépp am énergie positive wala négatif. En tout cas am na énergie mystique.
Même neefere yi.
Neefere, lépp lépp, parce que en réalité lépp am ruux, lépp am ruux laa wax. Lépp, xeer yi dañoo am ruux, bantu garab yi, xobi garab yi, xasum garab yi dañoo am ruux, diw gi, leneen ak leneen, yaxu mbaam bi deewoon bu yàgg dafa am ruux. Parce que xamul tax que ce soit muy ab yax wala der wala deret wala garab wala béjjénu tan wala weewu mbaam, loo décomposé da ngay gis ni c'est des molécules, des macromolécules polymères. Boo décomposer ces macromolécules, vous obtenez de petites molécules, ce qu'on appelle les monomères. Boo décomposer ces monomères, da ngay am ay atomes. Atome bi lan moo koy composé? Proton et électron. Boo décomposer atome bi, da ngay génnee ay proton ak ay électron. Boo décomposer proton bi, da ngay am ay quarks, des quarks liés. Mais boo décomposer quark bi, vous aurez des petites cordelettes vibratoires, ce qui est l'âme de la matière. Ce qui veut dire que la matière a une âme. Âme boobu nag benn énergie la. Énergie boobu nag dafa am ci lu muy dox. Mu ne jox ci li moo tax bu nit di ñaanlu, nga gis ñu ne da ngay jël aaya bi boole kook sangoo kook reenu nangam wala xobu nangam wala béjjënub nangam, parce que énergie boobu dafay bu rejoindre ak aaya alxuraan bi, force mystique yi ci nekk dafay mën a permettre nit ki mën a def résultat boobu.
Bien sûr.
Moo tax baatin boobu dafa nekk ci nature bi, dafa nekk ci lépp. Moo tax nit du mën a baatin nekk loo xam ne jullit yi rek ñoo ko moom. Xam nga li Seydi Hadji Malick waxoon Abdul Karim, ni ko ba mu saxalee dugub ja ca taatu tefesu géej ga. Déglul baax li mu ko wax. Gis nga lii, nitu Yàlla mën na ko, seytaane mën na ko. Kon xamal ni seytaane mën na mystique boobu. Njëkk la xam loolu. Kon nitu Yàlla mën na ko, nitu seytaane mën na ko. Ni ko lii du kéemtaan. Xam nga luy kéemtaan? Mu ni ko ah, mu ni ko sax ci njub te doo ko wàcc mukk. Loolu nag la seytaane mënul.
Wallaay.
Ndeysaan, loolu la seytaane mënul. Waaye leneen loolu dafa seytaane mën na ko. Moo la gën a mën kayfiya. Moo tax boo demee ci saay-saay soosu nga xam ne ñoo ëmb àddina tey, muy les maçons, ñoo la ëpp mystique.
Bien sûr.
Ñoo la gën a mën jaaroo Souleymane Ba. Ñoo la gën a mën yeneen ak yeneen, parce que dañ koy utiliser ci beneen nature, ci beneen sens, mais dañuy utiliser toujours le mystique. Le mystique est partout. Même xërëm bi nga teg nii am na benn mystique bu ci nekk. Moo tax nit ki mën a dem ci xërëm def benn affaire mu soppi, mu soppi.
Bien sûr.
Bon, donc n'importe qui mën na réaliser dara. Donc la nature est là. Et puis Yàlla moo nag def nag nit bokk ci nature boobu. Benn waaye mas na ma ko wax dikk ni ma yéen lii moom bokkaale la, jël béjjénub dara wala xasum dara wala reenub dara takk ko boole koog lii.
Loolu jël loolu matière la, loolu boo ko defee rek xërëm la, da ngaa jaamu leneen. Ma ne ko kon de wax nga dëgg, mën naa am, waaye ragal naa ne kon alxuraan ko njëkk a def de. Mu ne ma nga ni lan? Ma ne ko est-ce que alxuraan deful loolu li ngay wax ni? Mu ne ma ne ko waa Baqara, lan moo waral suuratu Baqara ba Yàlla ne waa Moussa rey leen nag wa, ba ñu reyee nit ka, ba mu leen wax dekkal leen ko, Yàlla def ni leen rey leen nag wi. Ñu rey aw nag, nag wu xonq la déedéet, nag wu mel nii la déedéet, nag wu mel naa laa bëgg. Ñu jënd nag woowu, rey leen ko, jël leen, dagg leen geen bi, dóor ko ki dee. Ñu jël geenub nag la ñuy dóor ki dee pour mu dekki. Man ko Yàlla dafa soxla geenub nag pour dekkil ku dee. Pourquoi Yàlla di utiliser geenu nag? Pourquoi? Donc kon Yàlla dafa soxla ay mystique quoi pour dekkal ku dee. Yàlla dafa soxla geenu nag.
Une bonne question.
Voilà, il faut voir ça. C'est ça le mystique, c'est complexe. Yonent Yàlla Souleymane, keroog bi mu waxee dañ ko indil trône ndaw sax, yaa ayyuhal malu ayyukum yu'tiini bi arshihaa qabla an ya'tuuni muslimiina, qaala ifritun minal jinni ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamika.
Du la reine de Saba.
La reine de Saba. Ifrit jóg ni ko benn jinnel ni ko mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog. Ifrit li muy utiliser du mystique. Jinne boobu xam nga lu mu doon utiliser? Sa puissance. Mooy dafay décoller fii léegi ci benn infraction de seconde, dem ca palais ndaw sa, jël trône ba indi ko. Mais
Xam naa fi nga jëm.
Le temps.
Beneen a ngi nii. Le temps. Te bii dafa am importance. Booy bi def na ma signe. Beneen a ngi nii. Tawat dem ca àll ba. Witt xobu ngeer. Jël reenu dimb. Nga jaxasoo ko. Sangoo ko. Wér. Ban mystique moo nekk ci alam bi? La nature.
Très bien. Xam nga léegi dafay nekk ñaar. Wérug lan? Wérug yaram jëmm, wala wérug dañ koo liggéey, dafa am cat. Xam nga bokkul. Xam nga risque dafa feebar, da ngaa siburu, ñu la sangool xobi mbanta maare, da ngay wér. Loolu c'est des réactions chimiques. Da nga sangoo xobu mbanta bi, mu dugg ci say pores, dem mën a traiter palu bi nekk sa yaram. Waaye ilaa nga ni man kii kat dafa am cat, ñu di ko na sangoo reenub nangam, di nga dégg sëriñ si di ko def. Ñu la xobu nangam boo ko nangoo dana dindi cat, mu dem sangu ko, effectivement mu yëg ni ak ci jéego am ci moom ak mel ni cat. Kon donc ñaari traitement yooyu bokkul, bi c'est mystique, bi c'est chimique. Léegi bi nga xam ne c'est mystique ci nature mooy énergie boobu nekk ci mystique ci nature bi. Bi nga xam ne c'est mystique ci nature bi mooy énergie bi nga xam ne moo nekk ci xob yooyu. Énergie bi, comme ni ma la ko waxee ci ndox bi, mémoire bi mu am, bul fàtte ni kii dafa am ruux moom. Dafa am mémoire. Yàlla bindaale na ko moom, am na capacité de répulsion wala d'attraction. Maanaam mu nekk loo xam ni garab boo xam ni dafay xëcc wala muy dindi wala muy dàq. Maanaam énergie boobu, force mystique boobu moo nekk ci ay xobam. Moo tax boo jëlee xobam sangoo ko, mu dindi li nga doon bëggoon mu dañ ci yow. Wala bu fekkee na nga sangoo am loo doon xëcc la, nga sangoo xobu garab boobu, mu indi li nga bëggoon mu ñëw ci yow. Si forme boo xam ne c'est mystique. Nit ki day sangoo dara, nit ñi bëgg ko, wala nga am mbooloo, wala leneen. Parce que garab boobu dafa nekk garab boo xam ne dafa am énergie boo xam ne day xëcc.
Est-ce que
Moo tax bu ko nit ki sangoo, énergie mystique bi ci nekk.
Kon yooyu ñuy wax noonu dëgg la.
Mais bien sûr.
Ak lii boo ko jàngee nga réussir à l'examen.
Mën na nekk. Xam nga Yàlla bàyyiwul dara. Indi na lépp. Xam-xam a ngi ci lépp. Alxuraan ni mu indee lépp, nature bi daa nekk moom it noonu la indee lépp. Gis nga alxuraan, nature bi la ba jeex, nature bi yépp alxuraan la. Li nekk ci alxuraan yépp mu ngi ci nature bi.
Kon daal la santé spirituelle moom moo ñuy may li ñu naan une harmonie, benn degré d'harmonie bu boolee corps, cœur, esprit ak ruux.
Exact. Corps, cœur, esprit,
ruux.
Mais ruux mooy esprit, mooy pensée, moom mooy sentiment, mook nafs, ñooy sensation, ñooy yëg-yëg, ñooy foi, et cetera, et cetera.
Ah, sa kàddu gu mujj.
Ah, xanaa di nuyuwaat ñëpp rek, di ñaanal Sénégal, Yàlla may ko ndam.
Amiin yaa rabbi.
N'est-ce pas? Di ñaanal waa Asfiya yi, waa Sénégal gi yëpp, di ñaanal suñuy sëriñ, di ñaanal Mawlaay Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, Yàlla yokk ay leeram ci fa mu nekk te taas ñu ci barkeem. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Allahumma amin. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu mbokku téléspectateur, auditeur, internaute Asfiyahi radio télévision, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñu ndam ngoon. Waaw, lu ñëw jël, lu ñëw nag bëgg nañu, ndax dañu am li ñuy wax une bonne santé spirituelle, mooy dañuy nangu dogalu Yàlla. Bi ñu gënal nag moom mooy dogalu gañe, waaye lu ñu am nag jël. Mooy li Serigne Cheikh doon wax naan sécheresse su tool moo gën sécheresse bu xol. Xol bu sécheresse, borom du yëg dund gu nëdëx. Ñun nag lu ñëw rek dañ koy Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñuy ñaanal les Lions, Yàlla na Yàlla may leen ndam lu sedd guy ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii laa leen indiloon ci dimanche jile. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal Yàlla yiw, di leen ñaanal Yàlla sutura, di ñaan Yàlla fii ak.